Léegi boo seetee loolu, amoo investissement bu visible. Les 8 milliards de Bakel ba léegi mënoo ko justifier, te ñàkkul dugg na ci rapport d'exécution bi. Léegi nii nga xool liñ la wax ni moom lañ dépensé yépp ci 40 milliards yi ci dépense. Boo seetee ba ci biir côté hydraulique moom dina ci jël wàllam, assainissement ak lu ñu mel, mais boo demee ci réalisation bi, lan nga fay fekk? Moo tax fi mu toll nii, corps de contrôle yi bi yoon, il faut que ñu sévère. Il faut vraiment qu'il y ait du sérieux, ñu tàllal Sénégalais loo xam ne bu ñu ko gisee, kenn du leen jëppi, kenn du leen mere, parce que trois rapports d'exécution yi ñu tegal, benn bu ci nekk, corps de contrôle yi bu ñu ci duggee ba génn ci, war nañoo tegal Sénégalais lu leer. Te xam naa ni moom cette fois-ci, ministre de la famille Cheikh Diba, hydraulique ak finance, port, dañ leen di xaar, parce que ay secteurs la yoo xam dañ cee teg bët, bëgg a xam lan moo fa xew. Mën ta ñàkk. Tey jii li douane di recouvrer, li muy dugal, mais bëgg nañ xam exactement loolu naka la def, parce que mënoo jël Khadim Awa Ba teg ko fële ci kaso bi, nga ni parce que dafa amee rapport ak la douane ak ay recouvrement nangam nangam. Pour loolu rek ñu continuer di gis ni ba léegi ñi ngi gis ni ñi ngi dem ci ay déficit, mais foog ñu expliquer ñu wax ji. Lu ko gudd ak gàtt moom mooy rapport bi ak la réalité ne colle pas, mënut a nekk. Te loolu nag, c'est le président de la République moom moo waat devant Dieu, devant les hommes, que dina respecter la charge du président de la République, dina ko motale. Léegi nag, je jure, waaw, mais léegi nag c'est le moment. Gis nga weer bi, at bi, président de la République, serment boobu mu defoon da koy dab, parce que mënoo topp sàcc nga ne ñee ay sàcc la, ñu ne la lu ñu sàcc, amoo rapport.
Ñëpp àndandoo ak yow topp sa ginnaaw di dàq sàcc.
Nga jiiñ ay nit ay sàcc, topp leen, dugal kaso, dóor, tëj.
Au moment où Thierno Alassane Sall mu ngi nekk ci ñu leeral li nga xamante ne Bi ah.
mooy mbiru ASER.
Waaw, 37 milliards yi moom itam.
Dafay dëgg. Dafay dëgg, dañ koy xaar.
Tey déglu nañ ko ba pare.
37 milliards yi, combat wu Thierno Alassane Sall la. Sénégal yëpp nangul ko ko. Non, xaaral, non, opposition bi. Non, attends, opposition bi est très organisée.
Parce que 37 milliards.
Waaw, dëgg la.
Bu ñu ko génnee woon, du dem ci poste Thierno Alassane Sall de. Sénégalais yi ñoo koy njëriñoo, parce que man sama village bee ma dëkk, Saare Bidji, 5 kilomètres d'une ville. Imagine, 5 kilomètres d'une ville.
Amu leen.
Bu lamp yi takkee fale, dañ koy seen. Ñun suñu village amuñu courant. Ñoo ngi soob nii di naan ay électrifié nañ. Imagine noo mën a nangoo yow, 5 kilomètres d'une ville amoo courant. Amuñu courant. Kolda, les villages, la majeure partie des villages qui entourent la ville amuñu benn électricité. Tey am na fa ay kër yoo xam ne noo dàq kër yi nekk ci biir ville bi. Nit ñaa ngi tabax di xaar état ñëw investir. 37 milliards ne mes. Andi nañu ay poteau, teg nañ ko foofu, kenn xamul fu xaalis bi dugg, te xaalis ASER la de.
Mais xam nga foofu ministre de l'énergie dafa am liggéey bu ngand bu koy xaar, parce que mënoo am ANER, am ASER, comprendre nga, électrification rurale ñëw, kenn ku ci nekk di wax chaque jour ñuy am ay problème. Gis nga fi toll nii problème boobu.
Non, damay da ngay jël, oui.
Foog ñu leeral ko.
Très bien.
Li tax ma doon wax léegi, opposition bu organisé la ñu am. Les 37 milliards, ça c'est le combat de Thierno Alassane Sall. Gëm sa bopp moom, gëm sa bopp moom jël na déjà le problème des 8 milliards de Bakel. Parce que Bougane lañ tëjoon Bakel. Yu Touba yi muy 10 milliards plus les 5 milliards yu ñu indemnisé les Ça fait 15 milliards boo xam ni foog mu leer, sans compter projet Diomaye Casamance.
5 milliards des victimes.
Xaalis a ngi fay dugg.
50 pour
Ay transfert d'argent mi ngi fay am, te ñoom ñoo ñu wax ni ñi ngi def ay transfert. État baaxoowul di def de l'informel. Maa ni nit boo koy jox xaalis dafay am traçabilité. Mënoo topp nit ñi guddeeg bëccëg.
Ñu ngi ci biir prison bi fees dell, ñu topp leen ndax traçabilité. Ñenn ñaa ngi cautionné di xaar.
Waaw, léegi yow, pendant ce temps, yow état nga mën a def le contraire de li nga tëjee ñële ci kaso bi.
Dëgg dëgg. Ah, yéeme na nag.
Mais àndul, àndul, amul sens.
Ana problème bi, oui.
Donc benn moment li
Merci, merci Kader. Ayca, jëlal yow Bamba.
Nañu am na loo xamante ne bëgg naa ñu xalaat si lool, ñun Sénégalais yëpp. Am na loo xamante ne bëgg naa ñu bàyyi si xel lool. Maanaam sànq su ma jumul, Fatou Kama mi ngi koy wax. Waaye mais yéen, réew mi ñii bu ñu faloo ba léegi, Pastef au pouvoir, ñaata yoon la ñu def li nga xamante mooy ay leb, ay décaissement?
Appel à l'épargne def na ñett.
Waaw.
Def na ñetti appel à l'épargne.
Am na ñu dem bay commencer comparer 12 ans Macky Sall yi ak ñoom jamono yi li ñu fi lebagum.
Raw nañu Macky Sall.
Waaw, ma ne am na ñuy def comparaison bi. Buñ ci jugee kànne li nga wax, c'est tellement important que boobu ba léegi aussi ñi ngi ci seen plan de redressement bi di compat ci yenn yi ba léegi.
Coppet.
Di coppet si yenn yi comme ni nga ko bëggee. Bëgg naa Sénégalais yi loolu nañu si jéem a gëstu, parce que xaalis ñaar la: soit da nga koy dépenser wala nga denc ko. Xaalis moom kenn du xuloo moom, kenn du xeex ak moom, da nga koy dépenser wala nga denc ko. Boobu ba léegi aussi waxoon nañu fii que Sénégal gii am na léegi gisement pétrole ak gaz. Xaw ma lu si Sénégal am ak lu mu si amul, waaye dama ne nañuy jéem a gëstu ne li ñuy dem di lebe ji xaalis boobu ak li ñuy compat. Te pourtant dëkk bi ni ñuy gën a lebee di gën a compat, noonu la Sénégalais yi di gën a sentir dëkk bi dafa dëgër. Waaw, mais loolu bu nekkoon sa figure de style si tubaab bu ñu koy jàng école, ñu ne mais lii antithèse la, c'est paradoxal. Maanaam yow ñi ngi lebe ji di am ji xaalis, ñi ngi compat di laal fu ne di ko këccët di génne, te dëkk baa ngi gën a ndóol, te étudiants yi mënuñoo jot seen i bourse, liggéeykat yi mënuñoo jot seen i salaire, ñenn ñaa ngi laaj ci ana xaalis bi. Waaye léegi xaalis ñaar la: dañ koy lekk wala ñu denc ko. Xaalis kenn du xuloo ak moom, kenn du xeex ak moom. Ana xaalis ba? Moo tax Badara Gadiaga lam doon laajte dafa am solo. Léegi nag ñun ñu ngi laajte lan moo tax li nga xamante mooy wàllum financement bi mu néew, mooy investissement mu néew, te ñi ngi leb, ma waxaat ko, ñi ngi compet, ñi ngi jël fu ne ak li ñu am si wàllum pétrole ak gaz yooyu yëpp. Waaw, mais nañ ñu wax ana xaalis boobu.
En tout cas.
Léegi nag bu leen fàtte ne ñi ñuy jàkkaar loolu nag muy ñi fi nekk ay politiciens lañ, du ñu ay techniciens.
Loolu kay leer na.
Ay politiciens lañ. Ñu ne la boo amee un politicien su nekkee au pouvoir, il pense aux prochaines élections. Wax ma la technicien de, un politicien arrivé au pouvoir, il pense aux prochaines élections. Loolu gars yi ñoo ko wax.
Ñii nag dañ ci gaaw moom, ñii moom dañ ci
Xaw ma nag ba xam, mais dama ne wait and see. Sénégalais yi nañu jéem a gëstu, xool bu baax, ubbi seen i gët, jéem a gëstu ana loolu ñuy leb, ana li ñuy compat, ana li ñu am, fan la ñu nekk. Bu nekkee xaalis kenn du xeex moom, kenn du xuloo moom, fan lañ ko dugal.
Très bien, jërëjëf.
Am solo.
Fatou.
Fatima, dama ñëwaat ci plan de redressement économique bi rek, daal di feelu gars yi, comme gars yi tàmbali nañ pecc bi, ma feelu leen rek. Xam nga plan de redressement économique bi, man ni ma ko tuddee mooy plan rëq ndigg sénégalais yi, parce que sincèrement li tax ma ne plan rëq ndigg sénégalais yi, boobaak léegi taxe tous azimuts ngay gis, taxe fu ne, ci lu ne nag ñu nga cay jëlee ay taxe, ba ci diaspora bi nga xam ne ndeysaan dañoo amoon yaakaar ci ñi toog nii sax. Jamono ji boo yónnee sa njaboot koppar danañ ci cokk këccët. Jaaykatu gerte caaf bi sax dañuy këccët ci moom, comme ni ko Cheikh Tidiane Kandé waxee. Bi ci des mooy am réew économiquement ñu waxtaan, ñu dem bay teg suñu gët, wala boog gouvernement dem bay teg ay gëtam ci ay parieurs, ci ñi nga xam ne dañuy dem di jouer ji carte xaalis laa ko mën tuddee parieur.
Code neuf.
Code neuf.
Ah, moom lay code neuf.
Mais code neuf la, gars yi code neuf lañ ko tuddee.
Match Sénégal.
Les connaisseurs connaissent. Plus de 500 millions la ñu misé ci code neuf bi. Plus de 500 millions la ñu misé ci match Sénégal Brésil. Ñoom ñëpp ñu ñàkk ko. Waa kon boo nee réew mi am na xaalis, man dama koy nangu, dama koy gëm di. Plus de 500 millions la xale yi parier ci code neuf bi. Mais loolu kan moo leen ci encouragé pour yéen? Mais borom plan rëkk ndigg sénégalais yi la nag, nañu waxante dëgg.
Bu fàtte meeting jaaw na.
Bi ci des mooy kii dem di jënd ji alcool, nga tegati sa bët ca moom, moom itam nga tegati sa bët. Mise ci loolee yëpp nga ne yow.
Donc ci gën a métti Seydina Ousmane Sonko la.
Mu sell mi ma yokkal la ko ci.
Mais dis-toi que ni bu amee recette, wuyu ma, bu amee recette escomptée bi ci le premier ministre am, mën nañoo légaliser lu pire loolu, parce que tout tend vers ça, amul leneen.
Amul leneen.
Parce que boo demee ba jàpp ni lii mën na la indi recouvrement bi nga soxla, recette bi nga soxla, mais soo gisee ni li nga bëgg fa nga koy jëlee, mais légaliser ko ak leneen ak leneen, kenn du ko bañ, parce que dootul araamati. Lu bon boo ciy dund dootoo gisati bonam, baax rek lay def.
Malheureusement. Moo tax Kader, économiquement réew bu Sénégal mii actuellement ñu ngi sukuraat, te sukuraat bi sax daa xóot nag. Sukuraat bi xóot na torop fi mu ne, bu ñu moytuwul dinañ
Agonie lañ jëm.
Laajte wàlle projet bi, ana projet
Waaw. Projet bi man du ma ci waxati, ndax dama see wax bay bëgg a dee, te ba tey maa ngi gis ay collectif aar suñu projet.
Nga ne?
Man yooyu mi ngi am ba tey, mais man je me demande ñoom ban projet la ñuy aar en fait. Projet bu amoon dinañ fi ñëw teg, jël projet bi teg ko nee, fàtte ko, ñëw indi ñu bu njëkkoon ñu baobab bi.
Horizon 2050.
2050, ñu foog ne fa la ñuy yem, ñu indi laat ñu plan de
Référentiel bi, après horizon bi, après si lañ ñu indi li nga xamante ne moom moo di plan
18 mois de règne nga andi fi quatre projets yoo xam ne bu ci gën a catastrophique nga ne bëlee la. Mais ni ñu waxante dëgg nag.
Ngeen tëj ko ne ko projet, projet, mu ne la projet baa ngi ni génn.
Ngeen tànc ko rek, tànc ko si miir bi, sës ko si miir bi, ne ko projet, projet, génne projet, projet, projet.
Solution xam Xam naa Abdou Nguer bu ñëwee moom dinañu wax livre solution fu mu dugg.
mu ñëw génne na projet.
Moom xam na fu mu nekk, xam na fu livre bi nekk moom xam na fu livre bi nekk moom. Bu ñëwee dinañu wax fu livre solution bi nekk.
En tout cas mu ngi noonu. Merci beaucoup Fatou ci kàddu yooyu nga xamante ne moom la daal di daanale jëm ci li ñeel wàllub grève yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku. Démb lañ tàmbali débrayage bi, tey ñu def grève générale. Ñoom ñooñee di jàngalekat yi, gis nañ étudiants yi nee nañ duñu bàyyi ñoom tam, ndax lañ leen tegal seen loxo arrangé wu leen, donte daal di nañuy rek gisante conseil spécial bu premier ministre Ousmane Sonko ak yeneen i autorités yi nga xamante ne peut-être ñoo gàll loolu di enseignement supérieur bi. Ñu ngi xaar loolu itam fan lay mujjee jëm ci boobee grève. Alors sur ce, ñu daal di àddu ci leneen, dañuy sóobu nag ci li nga xamante ne moo di wàllu politique, oui.
Sa grève bi lu ñu waxoon à l'Assemblée nationale, nañ xoolaat bourse étudiants yi, da nga ko fàtte.
Ah yee,
déet, c'est-à-dire c'est un projet mûrement réfléchi. Si aujourd'hui étudiants yi mënuñu ba léegi fay leen, mais nañu dellu lan la benn député Pastef, parti au pouvoir, waxoon.